Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni bu ngeen ma laajoon ban sant laa koy jox, ma ni leen njuuy, njuuy. Waaw, ne Yàlla mu sant njuuy moo jekk ci moom, ndax lu tax moom it dafay défendre cause am. Boo deful benn effort rek mu gañe la. Waaw, moo tax foog nga def effort bu bëgg de xuloog moom, layoog moom. Li taxoon sunu mbokk chrétien yi di bëgg taañaanal, bëgg ko sax bàyyi, dañu seen Isa ibnu Maryama ca kaw ëkk ga, ak ni Isa toll ci Yàlla, mu bàyyi kook ay noonam, ñu yóbbu ko ca ëkk ga. Waaw, mara day taali deyin bu ñaaw. Ñu ni nag lu ko sabab, ñu ni ku xamul lañu négocier ñoom ñaar doo ko mën a firi. Waaw, doo ko mën a firi, ndax Yàlla bu dee bés bu ne nga gis gor gu mu bàyyi ñu def ko musiba, mu am ay yonent gisuloo kenn kuñ ci def musiba, nga xam ni nag du góor gu sérieux. Parce que bu dee góor gu sérieux nag, lu mu teg gor yi war ko teg yonent yi. Waaw, ñoo xam nag lu ñuy négocier pour jënde ko ko. Isa la mu négocier pour jënde ko ko mooy ku ko yaakaar janna. Waaw, te ki dee yëgatul lu metti. Waaw, moo tax yooyu mag ñi dañ ko xamoon pire. Cheikh El Hadj Malick di wax ni bu ngeen ma laajee santam, ma ni leen njuuy la sant, njuuy. Loolu kenn ñeme na ko santale mag mu dëkk ci pénc sax, waaye moom mi ngi ko santale Yàlla, ndax xam na li mu wax. Waaw, xam na li mu wax. Léeg-léeg am côtéem moom Yàlla, côtéem bu mu tudde ñàkk kersa, ne ma ñàkk kersa. Ñàkk kersa googu nag ngay négocier. Wax na dëgg, ku ñàkk kersa la, parce que lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la. Ki nga xam ne nag lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la, dootul mën a am kersa, dafay ñàkk kersa. Boo dee mag ni moom, yow itam da ngay ñàkk kersa. Waaw, négocier ak moom ci biir ñàkk kersa, lu ko mooy dara du dox.